Ab taalibe wala nitu Yàlla kenn sañu cee jekk-jekk rek waaj waajtaayu àdduna ngir rek àddunay kese. Bala cee kenn waaj waajtaayu àdduna da cay seet la shariha rëdd, niki la shariha rëdd. Bala cee kenn waaj waajtaayu àdduna da cay seet la shariha rëdd, niki bu dee jigéen mu waaj waajtaay wu rafet ngir jëkkëram, bu dee boroom xam-xam mu yéene ca waajtaay wa ñu wekk ko ba bu diglee ñu def, bu aayee ñu bàyyi, wala mu waaj waajtaay wu rafet ngir sant Yàlla ak wane xéewal gam ko xéewal, ndax suñ boroom moo ne wa amma bi ni'amati rabbika fa haddis. Su waajee na nit ñi waaje rek ndax bëgg a mel ni nit ña, xëtt teggin la. Su waajee nag ngir damu ak gis boppam moom, mu dal doon xëtt teggin gu ñaaw ñaaw gu jéggi dayo. Bu dee jigéen juy sàkku ngërëm nag du sañ a waaj lu may rek ngir jëkkëram. Bu dee génn nag di siyaare ji mbaa muy dem ci lu ñu yaakaare tuyaaba, na xam ne kon du sañ a waaj wenn waajtaay, du sañ a xeeñoo xet gu neex. Su mënta ñàkk day sol rek lu digg doomu, loo xam ne duñ ko geesu ngir yemaay ga, duñ ko geesu it ngir foraayu la mu waaje. Te it na farlu ci sàng lépp yaramam ba mu des xarkanam ba ak ténq ya. Xarkanam beeg ténq yi moom wax ji gën a wóor ci yoonu Maalik, moom jigéen ji mën na koo bañ a sàng. Góor goo xam ne jaambur la ci moom it mën naa xool kanam nga bu fekkee ragalul ca xool ga jenn fitna, te it jubluwul ca xool ga ak bànneexu. Bokk na ci xëtt teggiin taalibe bi wala nitu Yàlla ki di def mel ni pexe ngir bëgg a jegeek buuru àdduna te wàllu bakkanam rekk tax. Su dee nag daa mënta ñàkk dem ca buuru àdduna ba ndax yittee boppam wala yittee keneen, loolu kon maslaa la, manees na ko. Xanaa mu moytu rek na muy demee ba na muy dellusee bañ fee jege dara lu aay. Bu demee ci kër buur ba itam bañ jëflanteeg moom genn jëflante goo xam ne yoon da koy aaye.